Dañuy wax ndox xajul fenn. De passage may saluer parce que Grand Yoff, taw bi ak mbënd bi fi nekkoon, ñu bëri ngi doon jooy, ñu koy jooy fii saa su ne ci Grand Yoff, di wax ne sant Yàlla benn côté parce que ONAS ñëw na fa defi mardi, andi fa ay moto pompe ak hydrocureur xaw ma.
Pour ngacc ndox mi.
Pour ngàcc ndox mi côté Brioche Dorée bi, terrain bi ne ci secteur boobu ak yeneen kër yoo xam ne ndox bi da koo nangu. Mooy appel bi ñuy lancé chaque fois rek, geste yooyu mu def Grand Yoff, ONAS def na ko def feneen ak feneen ak feneen, parce que bu fekkente ne évacuation des eaux ci moment bi taw bi demee la, dañuy wax naan ndox yiy tag di stagné te mënut a dem. Je crois que ONAS réflexion am ci loolu la war a nekk léegi. Te je crois mu ngi ci sax, mais na ko gën a yokk. Donc dañuy saluer de passage parce que ñun Grand Yoff, Cheikh Omar bu toogee Pikine lay waxal, keneen keneen keneen, man Grand Yoff laay waxal. Donc il est temps que waa Grand Yoff jël benn prise de conscience, xam ne jot nañu jéem a changer Grand Yoff. Donc dañuy remercier aussi de passage ONAS, liggéeyam la nag, mais dañ ko ciy remercier. Simon, gis nga li xew Médina, dañuy sant Yàlla. Daara la boo xam ne immeuble lañu wax, dalu escalier bi moo daanu, 85 xale ñooy jàng ci daara jooju, 85 xale.
Ñu compté.
Yokk déjà. Tey imagine su fa xale yooyu yëpp nekkoon. Musiba. Ki fa faatu ab soxna la, ñaar moor sax lañu wax. Kenn ki moo nekkoon comptable, moo géroon finance daara ji, fa la jàngee alxuraan.
Def naa gone gu jigéen gi mbokk la ci borom daara ji.
Waaw, yemul sax ci gérer finance bi, mais dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy gérer comme li ngay wax. Mais dafa am benn responsabilité boo xam ne parents d'élèves yi nga xam ne ñoo fa yóbbu seen doom laay njëkk a indexé. Si moo boo ñëwee ci kër goo xam ne leer na leen c'est une maison délabrée, mu leer na ne kër gi boo ko piisee sax mu yëngatu, nga jël sa doom bàyyi ko fa, nee na jàng alxuraan. Yàlla waxul loolu. Mokkal alxuraan war na kuy jullit. Sëñ Tuubaa da doon wax naan jàng xam-xam, wuti xam-xam jar naa solo ay dàll bi di dox ba Chine, loo ko dajee rek jar na ko. Mais condition yi nga xamante ne ci ngay jël sa doom di ko fa yóbbu, man damay jàpp ne bokk ci fuite de responsabilité. Man sama doom du ma ñëw di ko gis benn barab boo xam ne fii leer na ma ne danger kese la, ma bàyyi ko fa. Deuxième point bi mooy kër gi daanu bokk na ci kër yi ñuy ciblé woon Médina.
Ci ñu recensé woon.
Waaw, recensé woon Médina.
Absolument.
Ne waroon na bokk ci ñu war a daaneel wala ñu arrêté ko.
Foofu tam y a négligence.
Borom kër gi dañ ko war a yóbbu ci yoon parce que moom joxoon nañ notification, nañ ko joxoon, xamal ko ne kër gi baaxatul. Mais location bu muy encaissé tax na mu def ko frauduleusement parce que c'est des daara de fortune, lu daara yoo xam ne dañoo tegu dans des normes régulières. Kon borom kër gi dañ ko war a jël yóbbu ko ci yoon. Pourquoi mu jéggi charte yoon bi ko may ne war a da nga war a tëj sa kër gi, waratoo koo loué? Ñaare ba ñuy interpeller aussi waa daara jooju nga xam ne ñoom ñoom moom daara ja, dem masawu ki faatu ak ay mbokkam, et ainsi de suite. C'est comme ça que ça va continuer. Sëñ Saliou Gueye wax na léegi protection civile. Protection civile ñan la? État la. Ana DSCOS? Ana DSCOS? DSCOS la ñu créé ko, DSCOS état la. Kon la principale responsabilité revient à l'État du Sénégal qui a l'obligation et le devoir de protéger citoyens sénégalais. État nag, bu ñu ko waxee, dañuy laal le ministère de la femme, de l'enfant xaw ma ak lan, interpeller direction case des tout petits, interpeller ministère de la jeunesse parce que ay gone fa faatu. Donc structure yi ñu war a interpeller ci état du Sénégal moo bari.
Ñoo ñëpp kay tënku na ci protection civile.
Moo tax ma dam ko pàcc pàccal pour gars yi xam, parce que mën nga ne protection civile, ñu bëri mën nañoo bañ a am protection civile. Mais da nga koy génneel pàcc pàcc yi nga xam ne ñii boo munta jot kii nga jot kee, boo jotul kii jot kële. Donte case des tout-petits ñu ngi def ay effort di ubbi ay kiiwu moderne di fa dugal xale yi ñu siy concentré, mais li am ci mbirum bâtiment yi nga xam ne dañoo délabré wu, demal Grand Yoff.
D'accord.
De passage may jaale suma dëkkandoo boo xam ne Assane Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Heure bii daaw jéeg. Soo rappelé woo moom seen dalu kër moo daanu woon, mais nag dal ba délabré wul woon, mais ndogalu Yàlla la aussi da cee amoon. C'est pour dire que Scat Urbam laay jox exemple, 1990 képp ko fa tabax kër, 90 ak 2022 ñaataat la? Bari na kër yoo xamante ne nekk nañ ci ay situation défectueuse. Waxatuma laa këru Médina yoo xam ne waxuma la 90 de, bañ fi nekkee boobu ñun judduwuñu sax. Tey après état du Sénégal ne def na ay recensement ba marqué kër yi war a daanu, état du Sénégal ba ñu def suivi ak évaluation di nelaw ba lii am. Kon état du Sénégal a jàpp ne moom la ñu war a sanctionner.
Également peut-être borom kër yi, parce que Serigne Saliou wax na lu am solo sànq, kër tamit dañ koy entretenir.
Mais Simon, Simon.
Kër dañ koy entretenir. Doo tabax rek, peinture rek, après dem toog.
Sénégal, xam nga maa la xam nga Xam nga li ñu naan cetu ginaar, setu ginaar.
Da ngay defar.
Ñun des fois moom ñu yor entretenir yemul ci kër yi kese de. Tali yii la gis, tali bu ñu defar sax, ay tali bu normal, benn puy mooy toog rek gis ne oto yi li ñuy jaar ci koñ bi bari na, puy dem wuti ciment ak béton ñëw tabax doo daanu.
D'accord, mais en attendant nañu entretenir kër yi.
Entretien wu Entretenir bi, mais c'est normal. Da ngay dugg ci kër, li Cheikh Omar wax, dañuy naan néeg ak salle de bain la ñuy loué léegi, mais léegi pantere ak salle de bain la ñuy loué. Loolu bokkul ci entretien wu kër. Da ngay dugg ci kër gam dañ koy tabax même pas 10 ans, buntu bu yàqoo, miir ba commencé fissurer, ne ko Cheikh Omar waxee noonu la amee. Foofu la responsabilité des propriétaires des maisons ba léegi DSCOS la. Gis nga si moo daal, man état laay indexé parce que xale yi faatu nii.
Waaye yow kay indexé protection civile rek moom la ñu tënk loolu kay.
Man Daal waa jeex na kon léegi. Parce que dafa métti chaque année.
Jërëjëf.
Chaque année, c'est toujours les mêmes discours quoi, toujours les mêmes solutions à trouver quoi.
Léegi Mamadou, Peut-être lii également dafay métti ci xol.
Jamais dara positif. Ça fait mal aussi.
Chaque fois buñ ci waree ñëwaat di ñëwaat di fàttali règles yi, def leen lii, ñii ñoo am responsabilité et cetera. Finalement lan moo war a mën a nekk solution?
Waaw Simon, pour revenir par rapport ak question bi, je pense que damay tàmbali di massawu ñi nga xam ne tiis bi dafa dal seen kaw. Muy soxna soos ak waa ji ñu wax ne moo jógoon pour di ko sauver. Ñu ngi leen di massawu, di leen jaale, di jaale seen i mbokk. Di leen ñaanal aussi Yàlla yërëm leen te xare leen aljana.
Amiin, amiin.
Bu loolu weesoo, je pense que tey li am dëgg la, comme ni ko ñëpp waxee. Nekkul lu bees. Je pense que chaque année pratiquement même situation dañ koy dund.
Waay, malheureusement.
Et malheureusement, donc loolu, je dirais que la responsabilité est quelque part partagée entre les populations et l'État. Dëgg la, damay nangu même donte ñi ngi ànd ak ñi nga xam ne tey ñoo ŋànk réew mi, mais tey lu mel nii bu amee, la responsabilité de l'État mën nañ koo indexé bu baax. Ndax loolu li koy waral mooy état dafa teg ay jumtukaay, teg ay kuréel yoo xam ne seen liggéey loolu kese lañ leen jox ko, muy comme protection civile, pour ñuy saytu di xool nit ñi seen dëkkuwaay ak seen nekkin. Mais bu ñu indexé état, d'accord, mais démembrement boobu moom la ñuy gën a indexé, ndax ñoom rôle ak mission yi nga xam ne état bi jox na leen ko, dénk na leen ko, ndax ñu ngi koy doxal convenablement. Loolu ab laaj la. Le frère Motara wax na ko sànq, responsabilité bi c'est partagé, parce que tamit nit mënoo yor kër, nga gis situation bi ni mu demee, nga xam ne am na benn vétusté bu ci nekk bu extraordinaire.
Lii
nga xam ne lii da ngeen di dund nekk en danger permanent. Nga am fit di fa dund ak say, non seulement sa famille, mais aussi comme li xew Médina, ay xale yu ndaw ñi ngi naan ay 90 enfants ñi ngi fi woon. Mais loolu tey, imaginez bu doon guddi la xew, jéyi jooju am, kon dina gën a doy waar. Moo tax quelque part aussi dañuy sant Yàlla, comme ni ko buy waxee, ba Yàlla dogal na. Dëgg la, une vie perdue sax lu métti la, waxuma la ñaari vie, mais mënoon na gën a doy waar. Mais nag bu problème amee, dañuy jéem a xool ensemble naka la ñuy dégager ay solutions. Tey boroom kër yu bëri xam nañ ne ci situation boobu lañ nekk, ci jafe-jafe yooyu, xam nañ ne dunduñu en sécurité ak seen famille. Mais tey dafa jot état bi jóg à travers l'agence la protection civile, ñu jóg teg ay mesures d'accompagnement par rapport ak ñooñu, dalal seen xel, won ne leen ne tey s'il y a lieu de vous déloger quelque part, bu ngeen génnee dinañ leen dugal fii, teg leen fii. Bu ko defee ñooñu du ñu amati benn inquiétude par rapport ak ñun bu ñu génnee fan la ñuy recaser.
Fan la ñu jëm.
Loolu aussi, je pense que il va falloir au moins état bi développer ay politiques yu mel noonu, won nit ñi ne leen kat fii bu ngeen fi jógee war nañ leen mën a yóbbu tel lieu, ngeen mën fa nekk paisiblement yéen ak seen njaboot, en attendant peut-être ñu defaraat kër yi, defaraat dëkkuwaay yi. Loolu
Ba ci ñi nga xam ne également seen kër ñoo ko moomal seen bopp, mais dañ ko loué. Xëy na tant que xaalis baa nga dugg fin du mois muy neex, ñu ciy mën a faj seen soxla, dañu ne ah garaawul, Yàlla baax na. Alors que nag Yàlla baax na boobu finalement mooy mujjee ni musiba.
Oui Simon.
Waaw.
Loolu defe naa ne tey phénomène la Sénégal. Da ngay gis ku yor benn 150 mètres carrés ci espace bu ndaw. dina créer Trois appartements, trois studios, ne lépp da koy louer.
Bëgg cee gagner lu bëri.
Pour lan? Xoolut ndax nit ñi fay dëkk sax ci yenn condition la ñuy dëkki. Promiscuité bu graaw la ñuy noter maintenant.
Benn douche pour 30 personnes.
Lu doy waar. Loolu nag tey mooy li ñuy wax rek, loolu suñu responsabilité nous en tant que citoyen. Na nit ñi di def preuve de patriotisme, xool bu baax ni ñuy doxale.
Parce que am na loo xam ne tey am na problème yu bari di am, loolu moom moo koy indi.
Tout à fait.
Tey kër sax, bâtiment sax, dañ naan la ci kaw am na tel nombre de personnes wala jumtukaay yu fa war a wax, parce que poids la. Est-ce que poids yenn yi bu reposé woo ci bâtiment, ndax à la longue du gaaw a kii, bâtiment bi dina ko attan? Yooyu yëpp, ce sont des questions yoo xam ne nit ñi duñ ci bàyyi xel et que dama jàpp ne tey jot na état bi jël ses responsabilités et de manière ferme jóg lijjanti problème bii nga xam ne tey finalement dafa dem a dem ba nekk benn fait de société. Chaque année ñu ne am nañu fi dee. Bërki démb, heureusement, à Wakam, Cité Comico, am na fa benn dal bu daanu, mais heureusement fekku fa kenn. Peut-être li ñuy wax Médina mënoon na tey mu am à la Cité Comico, à Wakam.
Hier ou Avant-hier également am na cas bu ni mel à Kër Massar.
Voilà, yooyu dafa bëri, c'est récurrent.
Passé, c'était à Thiès.
Am na victime waaye.
Effectivement, c'est récurrent. Donc du coup, il faut que état bi jël ay mesures fermes, organe ou bien agence wala direction bi nga xam ne moom la ñu dénk.